Ay gune nanu yu ndaw, ma di leen gis nu mel nii lonkoo, di naanandoo café, di naanandoo attaaya, di reetaanandoo, di toogandoo, di tàppante paso, di déyoo, te foofa egguma fa, jotewuma fa. Suñuy dem duma ko yëg, suñuy dugg seeni V8 duma ko yëg. Nu jekki-jekki songoo di fantasironte. Man gune yu tuuti doon maa mën a jaaxal. Ñii doon maa mën a jaaxal. Xool leen fii ñuy déyoo, kii sol ab sombrero, kii takk ay noir fumé, ñuy waxtaan. Moonte jamono ji neexoon na lool ci ñoom ba mënumaa jot ci ñoom. Ñu ne ma tey fi mu ne ñu ngi fantasironte. Ma ne leen luñ jote, ne ma daal ñu ngi fantasironte daal. May leen lan la? Ndaxte su fekkente ne kii la moom Sonko moomu, na nga seet bu baax a baax lii ma lay bëgg a wax. Démb la nag, ndax man kaw kaw laa. Diggante Lat Joor ak Tafsir Maba Jaxu Ba. Lat Joor dafa xeex ak tubaab bi ci muslaayu Guye Fari Mbay, dàq tubaab bi. Xeex ak moom mexe ju jëkk, dàq ko. Xeex ak moom mexe ju mujj, dàq ko, jàpp ko, ñàkk ko, ba xarfal leen ne tubaab bu ma ci woo mu ne Jóob, mu wurmbal leen. Ñu daje Looro, mu mitti lool, nu ëlbati Lat Joor, wàññi ko, dàq ko. Lat Joor foofu la jógee teggi, daal di dem ripp ca Tafsir Maba Jaxu. Mi nga ànd ak Ibra Fatim Sarr, ma nga ànd ak Baye Demba War Sall, Saa Ngoone, ñoom ñëpp ñoom la àndal. Ba mu ñëwee keroog ñu ngi ko dalal fu neex jàmm gën. Mu dal fa, daal di yebal Baye Demba War ne ko demal wax Tafsir Maba ne ko ba mu nekkee Kajoor ca wàllu Ngor Mbay, nu koy wattuloo ab tool, muy wattu ab tool, sàmm si di ko ruura, jàpp na ci ab sàmm, fital ko mu dee. Keroog déyo ba Ngoone Latir sama ndey def na ci fital ak wajan. Loolu moom lay mottali si. Da ko bëgg a war ne damaa bëgg ñëw ndax am na foo jaaroon ak sama ndey pour nga mën maa làq. Keroog ba mu ñëwee Sofia Diatta da ko ne ginnaaw ku ko làq wala ku ko fat wala ku am ak moom affaire, tubaab bi dal sa kaw. Su dee ak suba balaa tàkkusaan tubaab bi dal sa kaw, tubaab bi mere la. Boobu ku làq Lat Joor tubaab bi dina la mere. Mu ne ko man maa la ñemee làq, man maa ñemee def ak yow, man maa ñemee xeex ak tubaab bi, maa ñemee jàmmarloo ak yow. Daal ne ana Birane Cissé, mu ne am, mu ne ko def naa ko muy sa ñayu xare, jël ko. Mu jël Birane Cissé mi nga xam ne dafa màcc ci André Buri Daado Cissé, def ko muy ñayu xareem. Ñu toog ren ba déwén sa rek tubaab bi dal ci moom, muy Pathé Badiane, la bataille de Pathé Badiane. Keroog la ànd ak Birane Cissé daal di sëkkatal gouverneur Pinet-Laprade, jam ko mu xabar ñi ko ca kaw fas wa, daanu mbagum càmmoñ ma damm, nu déporté ko yóbbu ko France. Mu ne ko man maa ñeme xeex ak tubaab bi, dinaa la boot, dinaa la uuf, dinaa nekk ak yow. Kooku booba dafa néew doole lool. Kii moom Sonko mii dem na ba toll foo xam ne ku ko tàllal micro wala nga fat ko wala nii buggaan def ak moom nga def ko ak moom, nu mere la. Dem na nu bay bëgg a tëj télé bi, fàtte nga loolu. Télé bi doon nañ ko fi bëgg a tëj ay jamono. Sonko mii moo taxoon fii la ko waxee woon, fii la ko waxee woon ba tax nu bëgg a tëj télé bi. Te boobu suñ ko tëjoon dootoo dépassu, du ma dépassu, keneen ak keneen du dépassu, muy saafara su jur jàngoro. Sonko na xelam dem ca bis booba, na xelam ëlbatiku daal di dem ca bis booba, ndax bis bu jar a xalaat la. Ba mu mettee, Bougane Gueye moo jëloon ab loxoom dugal ko ca laax ba. Bougane Gueye nag dafa xaw a doy waar, ndax dafa am fit. Fit mooy da ngay ñeme sa poos. Dafa ñeme poosam, dafa ñeme joxe. Tey suñu ne woon ku ci dàq joxe ci réew mi, ne ñëpp da wutali ko, dëgmal ko, jox ko bopp, féetewoo ak moom, barke borom Tuubaa du wéet. Am déet? Tàlli na wala tàlliwul?
Tàlli na.
Moom Bougane.
Bu baax.
Su ne woon nanu xool ku ci gën a tàlli, gën a ñeme poosam, gën a ñeme joxe, gën a gaaw, ñëpp daw féeteeg moom, barke borom Tuubaa du wéet. Du wéet de. Waaw. Il n'est pas un opposant de circonstance. Voilà un jeune qui veut du Sénégal un pays émergent où la nation se réconcilie avec elle-même.
D'accord, père. Donc
Il veut du Sénégal un pays émergent Où la nation se réconcilie avec elle-même.
D'accord.
Il ne cherche pas la gloire, mais c'est la gloire qui le cherche.
D'accord.